Bismillahi, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, Oustaz Mame Gor Ndiaye, yoon teg na ko loxo. Li nga xam ni moom la ko yoon tege loxo nag, li mu wax ba tax yoon teg ko loxo, bu dee ni ku ko wax yoon dalay teg loxo, yoon ci boppam ñi muy teg loxo fam leen di dugal, moo xam ay kaso la, moo xam ay dencukaayu nit. Bu dee tabaxoon nañ ci, su yeboo ñu yokk yan war a tabaxaat, ndax loola moom ñi ko wax yaakaaruma ni li jot a nekk fii ci Sénégal ci ay kaso, ñiy wax li Maam Góor Njaay wax lépp yaakaaruma ni xaj nan fa nag. Maam Góor Njaay dani yonantu bi alayhi salaatu wassalaam dani ab yonantu mënta am sama ginnaaw. Yonantu bi alayhi salaatu wasalaam wax na wax ju gën a yéeme jooju, déglul. Yonantu bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci lim wax mooy sama ginnaaw bu ma fi jógee sama xeet wi dina am ay fenkat yoo xam ni ku nekk ci ñoom danaan man ab yonente laa. Lii may wax ñi nga xam ni ñoo jàng, bu dee yonantu bi alayhi salaatu wasalaam waxu ko, nan génn ni ma yonantu bi alayhi salaatu wasalaam waxu ko. Yonantu salaam dani sama ginnaaw dina am ay fenkat yoo xam ne dinañ ñëw sama ginnaaw, ku nekk danaan man ab yonente laa. Fële ci xadiisu Abu Hurayra bokk na ci li yonantu bi alayhi salaatu wasalaam wax mooy dani man bokk na ci li ma Yàlla defal te defalu ko si ñu jiitu ña, mooy man ab yonante amul sama ginnaaw. Maam Góor Njaay li nga xam ni moom la wax mooy li yonantu bi alayhi salaatu wasalaam wax moom la nett.
Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min
Bari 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 ak bëgg jàmm gi lu mu bari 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 moom li yonantu bi wax ñu bañ kaa wax dal di noppi pour ut jàmm, loola moom du ci bokk, déedéet. Dama ni képp koo xam ni laa wax dafa woote woo ak yonante, kooka noona loolee mu woote woo du dëgg. Képp koo xam ne danga kaa wooteel nit, na la leer ni nit ka nga ko wooteel yaak moom di ngeen taxaw ci kanamu Yàlla, ngeen lijjanti ko ca kanamu Yàlla. Ab yonant mënta am ginnaaw yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Dama ni yéen jullit ñi, képp koo xam ni jàpp nga ni am na beneen yonant bu am ginnaaw yonant bi alayhi salaatu wassalaam, téere bii di alquraanul karim moom jàppal ni yow weddi nga ko. Téere bii di alquraan weddi nga ko. Yonant bi alayhi salaatu wassalaam moom ci jëmmam moom weddi nga ko. Mu des nag mbirum xel, xel ci boppam. Bu fekkentee ni am na kenn koo xam ne sa xel dafa jàpp ni yonant bi salaam mën naa génn àdduna, ñu gas ka fële ca Madina, suul ka, maasaale suuf si ci kawam, ñu dem ba jëmmi jamono mu génnaat ñëwaat moom yonantu bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëwaat ci jëmmi jamono, na la leer ni yow moom sam xel ci boppam dañ ko war a seetaat. Maanaam loola ci boppam xel ma ko jàpp dañ kaa war a seetaat, ndax xel mu valable la wala xel la moo xam ni am kopp nekk ca biir wala ay këyit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.